Bouba Ndour daal di tuur ay xewal, pastefien yu bëri daal di dal ci kawam par rapport ak li nga xamante ni noonu la défendre magam, défendre li nga xamante ni moom mooy seen télé. Ginnaaw bu Ousmane Sonko waxee waa Pastef nañu boycotté télé bi, ñu bëri jàpp ne maanaam Bouba Ndour mi ngi soog a mesurer maanaam affaire yi fu mu toll par rapport ak Ousmane Sonko li mu doon enduré ci télé bi, te ñoom ñu fekkee débat bi, toog di ko seetaan, te mosuñu see yëy yàb bi, mosuñoo arrêté ki nga xam ne moom mooy Badara Gadiaga.
Booy Bouba Ndour li mu doon jooy, su ma la ko doon expliquer fii léegi man ma jooy. Man je l'ai compris parce que au moins am naa sensu waxtaan ak way juróom bu góor, yal na ko Yàlla xare àjjana, suñu bàyyi ilimaan. Dama xam bu baax li mu doon jooy. Pour ñoom li ñuy attaqué Youssou Ndour lay jooy, non.
Lu mu doon jooy? Lu mu jooy loolu?
Li mu doon insister, déggoo ma naan ku baax la. C'est-à-dire man la question je me pose, Youssou Ndour kan, comme moom li mu doon wax, ah Youssou Ndour kan la def lan ba war a mériter tout cet acharnement là? Kan nañ ma ko wax ba jaay réew mi, taxawal réew mi, représenté réew mi, mat ko jotee def na ko. Booba kenn xamul Ousmane Sonko, kenn xamul Pastef. Ba liggéeyal réew mi jotee def na ko. Bi jox participer ci développement réew mi ba mu jotee def na ko, créer ay ab entreprise, ay nit di ci xëy. Léegi lan moo des? Il faut daal par force mu faral Ousmane Sonko. C'est compliqué.
Léegi bu fekkee Bouba Ndour jooyul ndax Youssou Ndour, comme kan taxaw muy tuur ay xéewal yooyu?
Non, jooy non, dañoo jàpp ne day jooy.
Ndax mosuñu gis Bouba Ndour à cet état.
Non, dañu jàpp ne day jooy parce que ñoom seen attaques yi ñuy def Youssou Ndour a tax. Ma ne la déggoo muy insister ci kii dafa baax. Dafa am lu tax dafa uuf ay rakkam, uuf ay waajuram ba jon yàllay tey. Donc rakkam su taxawee noonu ci moment yooyu noonu di ko apporter satisfaction, am na lu tax. Voilà, am na lu tax. Loolu nag wax dëgg Yàlla mënuma cee sori parce que awma envie jooy. Mënuma cee sori.
Yow loolu mën na laa jooy la. Parce que ñu bëri ñu wax naan keroog Bouba Ndour da doon jouer la comédie.
Waaw. Waaw, bu leen neexee loolu seen appréciation la. Bu xam nga ay nit yoo xam ne nit dee na ñuy jubilé, buñ gisee kuy jooy ñu kontaan ci bay ba koy am luñ koy taxé, loolu du ma bett. Nit dafa décédé fii ñuy jubilé. Genre xeetu façon nit yi may laaj ban planète lañ jóge suñu biir. Nit dee ñuy jubilé Sénégal, c'était la première fois mu gis ko man sama àdduna. Kooku nit bu jooyee ñu koy saboté nga yaakaar dina ma bett. Dara bettuma ci ñoon. Su li néew di ko kokkali rek ak di ko 72 heures rek lañ defagul, leneen lépp def nañ ko, donc du ma bett si ñoom.
Yow keroog ba nga gisee ba Bouba Ndour jooy la nga sentir en tant que être humain?
Non, sama xel ci papaam la dem. Kàddu yuñ doon waxtaane moo doon ñëwaat sama xel.
Daa am loo ci xam?
Après man tamit ah.
Dafa am loo ci xam ci li nga xamante ni loolu lañ waxtaan ak ñoom avant muy génn àdduna?
Non, pas ñoom, man.
Papaam waxtaan na ak yow balaa muy génn àdduna?
Papaam, waaw. Non, pas balaa muy jënd àdduna. Li ma lay wax ni yàgg na, dañ doon waxtaan ci lu bari. C'était li ma lay wax ni ay 2000, 2011, 2012, 2013, jamono yooyu la. Donc yàgg na. Boobu maa ngi dëkk Medina. Ci waxtaan yu ñu doon am yu bari yu ma doon wax ci Youssou bi Buuba di wax, foofu laa doon déggee. Moo tax ma ne comprendre naa li mu doon jooy.
Ci ay qualité Youssou Ndour am la papaam doon wax.
Comprendre naa ko. Waaw, doon expliquer di ma wax nañ góorgóorlu am jom ni moom, ndax ni mu meloon ak ñoom et tout depuis mu nekk xale, daan woy di ñëw papam di ko dóor ba baa muy àgg fi mu àgg. Voilà, loolu nag parcours boobu boo amee chance am wayjur mu la koy expliquer, danga koy sante Yàlla. Leen daal laa xam ne xam naa ko te wax naa ko képp ku koy waaj a song. Milliardaire xam nga ko yow ba taay. Milliardaire bu ndeyam ak baayam di dund xam nga ko, mu teral leen ci milliards yi, barke bi gën a yokk, xam nga ko.
Waaw, lu jafe la nag loolu.
Youssou Ndour loolu la am. Sotti sa ndey ak sa baay di dund nga man di leen ci tere Yàlla di la aaral boppam, ngay am barke bu yokk. Mës ngaa gis milliardaire ba taay? Mës ngaa gis milliardaire wala borom daraja, borom am-am bu ay rakkam yëpp maase topp ci ginnaawam comme Youssou Ndour? La plupart du temps grand bi dafa nay, grand bi dafa soxor, grand bi dafa nii ngay dégg après.
Wala grand bi daf ñuy jaay am am, mais moom rakkam yi gisoon niñ toppee ci ginnaawam. Nag bu ko Yàlla mayee loolu.
Waaw, parce que Bouba Ndour keroog dafa avancé plus loin ne dee bu taxawoon nar a jël Youssou Ndour, ma jël place am.
Déggoo ma ne la.
Loolu c'est un peu émouvant quand même.
Ñiy jéem a critiquer Youssou Ndour yëpp, nañu xool ndax dale ko ci Mame Marie Sène, way juróom bu jigéen, nday soxna.
Di soxna Ndour.
Waaw, ak way juróom bu góor.
Bu kay.
Ak keroog li Buuba Ndour wax, ndax ñoom seeni wayjur ak seen rakk wax nañ loolu ci ñoom ba pare. Bintu, exemple la, yow taxaw may wax, mais ñi koy lañ xas parce que yow doo xaste. Yow boo jógoon di xas Youssou Ndour, balaa nga koy xas, xoolal ndax rakk yow sa rakk li Buuba Ndour wax sa rakk jaral nga ko loolu yow ba pare. Xool ndax baayam li mu toog seedeel ko ci ay télé, nit ñi dégg ko, ay maamam lu mu wax. Youssou Ndour a ngi toog ci kaw lal bi, du ma fàtte image boobu muy wax ci Youssou, nit ñi dégg ko. Yaayam, ça ne parle pas. Est-ce que duñu xool ñoom seen bopp ba pare par rapport ak seeni waajur wala par rapport ak seeni frère, ndax xam li Youssou Ndour am, am nañ ko ba pare balaa ñu koy xarab? Àgguma nag ci yeneen yi ndax xajul ci émission bi. Donc mënoo nekk ci réew mi di xaste te ay xasit lañ, ni xas ñoo xamante ne ay gor lañ, ay noble lañ. Demal Sénégal fu nekk, Wembley, Olympia, Bercy, yu ci bari ba ci Bercy Kaolack, léegi Bercy Pikine bu demee bay yooyu di am, xam nga ne Youssou Ndour a tax, moo tax ñu xam Bercy. Kooku la ñuy ñàkkal fayda, kooku lañ bëgg a ñàkkal fayda. Buñ ko moytuwul nag, Yàlla baax na, nañ dem.
Tey boo lan ngay sous-entendre par rapport ak Nit Doff sortie bi nga xamante ni def na ko, dal ci kaw ñoom, dem banaan bu ñuy méngale ci wàllu mërs diggante Ousmane Sonko ak Youssou Ndour, Ousmane Sonko ko gën foofu?
Ni mu tuddee boppam rek moo tax sawar ma ci ay waxam.
Nit Doff.
Ñu te woo dofe woo, kenn xamul loo doon. Jàllal ci beneen question.
Ah, dal na seen kaw de.
Kaw ña?
Waa TFM.
Jàllal ci beneen laaj, s'il te plaît.
Nangoo commenté ay propos Nit Doff.
Waaye je pense que Youssou Ndour daa am jot ay Nit Doff.
Voilà, ñu jàll ci li nga xam ni itam moom moo ñeel Ousmane Sonko ak président Diomaye, ginnaaw sortie bi nga xamante ni def na ko. Selon information yi nga xamante ni jot nañ ko amet, ñu ñuy xamal ni maanaam situation bi jamono ji c'est un peu tendu ñoom ñaar seen diggante, parce que nag waxtaan am na ba président Bassirou Diomaye Faye jugee États-Unis, moom Ousmane Sonko ñëwul accueillir ko. Ba noppi waxtaan wi nag maanaam duré na lool ca palais ba El Malick Ndiaye dafa demoon Paris. Ku ne xam na ni su tey wala suba la waroon ñëw, mais dafa écourter li nga xamante ni moom mooy voyage am boobu pour ñëw jouer au sapeur pompier. Selon les informations, waxtaan daal am na, mais selon li nga xamante ni noonu lañ ko joxee, déggoo daal amagut ci seen diggante.
Waaw, ñoom daal seen biir moom, waaw, seen yëf moom.